Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñun ñu bari dana xamee ci wàllu listixaar. Est-ce que mën nañu cee déclarer tuuti, parce que ñu ngi koy laaj?
Waaw Abdou, listixaar yàgg na ti man. Man ku ma xam ku ne te listixaar nga ma xamee. Man rarement laa ñaanal ni te listixaar lu ma ko. Listixaar ëmma si benn moroom, ëmma si benn mbinde boo xam ne mi ñi ma koy tëkkaleeg man. Suba ba ngoon lépp lu mu la mën di wax mu ak seegut ak mu paase, jàpp gëmal bindu ko. Xam ne faaw xanaa ku laale lim lay wax lu dëgg lay doon. Waaw, dam lay wax ba wax la loo xam ne maam jàpp nga ne sa àdduna kenn musul la kaa wax. Li nekk te yow lépp laa lay wax. Lépp loo xam ne maam jàpp nga ne yow nit musulaa seet ba gis la, wala nit musulaa seetal ba xam na que yow mii lim la wax dëgg la.
Parce que dañuy toog di dégg Serigne Cheikh Ndiaye Njare listixaar, moom moo waral ma laaj la li nga xamante ni moom mooy question boobu.
Listixaar googu dama kaa tërbiwu. Waaw, man ku ma xam-xam ne doomi Njare laa. Ku ma xam-xam ne surtout si Ndaaru Asan Njaay laa bu wér. Waaw, ti ndey ti bàyyi mu nekk loo xam ne dam deret yuy daw ci man la. Ndax si Ndaaru Asan Njaay képp koo xam xam ko ti jaamu Yàlla, wàlliwu nitug lislaam, xam ko ti góor Yàlla, xam ko ti ñi daan ànd Sëriñ Tuubaa, musta faat waxtu julli. Koo xam ne ba bu dee dégg naa ko, bu dee am na musuma kaa dégg. Moom rek moo daan jiite Sëriñ Tuubaa waxtu julli, moom si Ndaaru Asan. Te musta tëdd te naafalewu 100 raaka, moom si Ndaaru Asan. Te kaamil Alxuraan fu mu toll daka daan jàng même suur, moom si Ndaaru Asan. Kon nag kooku jàpp naa ne lépp loo xam ne maam bokk na ti moom, waxuma da nga matal lépp, waaye li mag ñi naan la sa maam ja sët da koy doon, loolu mi ngi ti man.
Kon loolu am ndono la.
Waaw, loolu ab doon la ti man. Te jàpp naa ne la nekkoon si Ndaaru Asan ba mu daan faj jaamu Yàlla yi, di daan faj taalibe yi, di daan faj mbindeef yi, jàpp naa ne loolu mi ngi ti man. Te képp ku ma ko bëgg a faj naa ko def te yow.
D'accord.
Waaw, te beneen bi su topp si xam naa Cheikh Darou Assane sax su ma doon waxte moom fii day guddi, naa ko tënk naka Sëñ Sàmbay tënkee woon rek.
D'accord.
Waaye xam naa yi ma bëgg a wax yëpp su ma ko waxee peut-être émission mën naa bañ a àgg. La ko Sëñ Sàmbay waxoon, la koy góor di jiitoo te Yàlla day lu soob suñu borom, waaye du loo xam ne góor gi tag tubay rek koy liggéey. Waaw, moom Sëñ Darou Assane maa ngi si profitoil di si nuyu sama mbokk Baay Faale, ndax man ku ma xam-xam ne ñaari côté yi laa bokk. Kër Sëñ Darou Assane, kër Seera Fall. Ndax maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor, maam Jee Fall mi nga xam ne mooy taawam, moo jur sama papa. Ngi gën kaa xam Sëñ Saliou Ndiaye moo jur sama papa.
D'accord.
Waaw, kon nag sama côté Baye Fall yi maa ngi leen nuyu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
D'accord. Alors comme maa ngi koy wax sànq, mais Cheikh bi, tey dama bëgg ñu taxaw fi nga xamante ni mooy wàllu nopp. Wàllu nopp da ngay gis ci nga xamante ni mën na dem ñu noobal ko mu def ay weer wala ay semaine du gis dara. Ñu gis que ni à chaque fois dañoo jàpp que ni yow noob 24 heures nga liggéey ko mu gis résultat. Lan nga ñu mën a déclarer ci noob 24 heures?
Waaw, noonu 24 heures moom yàgg na te man. Waaye nopp dafa nekk loo xam ne du ma ko defee ay caaxaan, du ma ko defee affaire ñàkk fayda. Te képp koo xam ne affaire ñàkk fayda moo la tax a jóg, farata taxulaa jóg, jurul nga may woo.
Maanaam farata rek nga xëy liggéey.
Farata, waaw. Koo xam ne dangaa meroog sa soxna wala sa meroog sa soxna, wala nga meroog sa jëkkër, wala peut-être sa nga am koy bëgg, yéen ñaar ñëpp ngeen juboo, ay yàq-yàq nekk si, wala ay dëddale, wala ngi bëgg see def lu bon, wala ngi bëgg la kaa xañ, wala côté bii nanguñu, côté bee nangu, yu mel noonu laay def 24 heures. Wala nga bëgg koo xam ne bëgg nga ko, wala mu lekk sa alal, yu demee noonu. Yooyu dama 24 heures, dama si passe 24 heures.
Li may gis Seex bi, gars yi di jox ay kii ay weer, mais yow 24 heures nga wax.
24 heures, xam nga la moo tax ma ne la 24 heures? Bala ma la kaa xoolal, bala ma la kaa nobal, dama la koy xool, dama koy xool. Yaa ngi dégg, naa xool si yéen ñaar seen tabixa, seen bidiw, yooyu yëpp dama koy ci listixaar bi laa koy xamee ba xam kii tabixa am, rawxaanam ci lan lay dox. Yaa ngi dégg, si laa ko mën a xamee. Loolu tax li ma siy liggéey du passé 24 heures. Xëy na peut-être man maa jox 24 heures rek, waaye diiru 2 waxtu, 3 waxtu dama koy defal nopp nan la wóol diw nga woo ko.
Ah bon?
Loo bëgg soo waxee waaw lay wax.
Waaw, loolu dama koy def. Te xam nga nopp ëbdu dafa bari façon. Nopp du question maam ki nga bëgg rek moom ngay nopp. Nopp dafa bari, dafa yaatu, dafa bari ay pàcc pàcc. Sa directeur ak li ki nga xam ne dangaa bëgg ci moom ay xéewal mu jox la ko.
Ah, yoolu yëpp yaay ak moom.
Ak ki nga xam ne da ngay am looy xëccoo ci moom. Yooyu yëpp ay xeeti nopp la. Ak foo bëgg nga xam ne kii fii da nga faa teg bët, place bi da nga kaa bëgg nag wala fee da nga faa bëgg a liggéey. Xam nga nopp soo mooy liggéey rek, maam nopp mooy liggéey. Baatu ñu ñaa ko nopp, waaye nopp liggéey la, ndax nit ki mënoo kaa jàpp te liggéeyoo ko. Waaw, loolu tax ma ne nopp dafa bari ay façon. Waaye ba mu tax ne képp koo xam ne maam gi wax gis nga sa bopp wala bëgg nga ko wala am na fu mu la toll ci kàttanu Yàlla suñu borom, bu dee farata sunna Muhammad moo la tax a jóg. Incha allah rabbi liñ siy def du génn diiru 24 heures, ndax bëggante fi leen koy fekk, fi leen koy bàyyi, ndax Yàlla suñu borom moo ne wala xad karam naa ngir bànni aadama.
Boni doom.
Waaw, amul joolaa, amul séeréer, amul tukkulóor, bëggante yéen te Yàlla tax. Waaw, kon nag loolu mënut a ñàkk ci doomu aadama. Waaye lépp lu ñu def lu ne ak képp kuy bëgg ku ne maam na nga ko teg tu yoon, te man bëgguma lor doomi jàmbur.
Ndeysaan.
Te li may def su ma ko defee ginnaaw Yàlla ak suñu borom, amul kenn ku ko mën a dindi ku dul man.
Ah, boo xasee ba def amul kenn ko mën a.
Waaw, su ma ko xasee de amul kenn ku ko mën a dindi ku dul man.
Mënul dem ci beneen sëriñ bu mu pour mu dindi ko.
Wallaay xasim, kenn mënu kaa dindi.
Ah.
Kenn mënu kaa dindi lu dul coobaree suñu borom ak man mii def ko. Kenn mënu kaa dindi. Waaw, moo xam muy xetu liggéey bu mu mën di doon. Waaw, gis nga fii xam-xam bu nu farete àll ba nekku fi. Xam-xamu doon xam-xamu njari askan moo fi nekk. Ak xam-xam li nga xam ne dama kaa judduwaale jàng ko. Loolu moo fi nekk. Waaw, te Olof Njaay day wax na la fi mag ñi bàyyi woon ba nëgë ni jugu fi, waaye fii la fi njare bàyyi woon ba nëgë ni mi ngi te man.
D'accord. Alors dégg naa.
Dégg nga ma wax ji? La fi njare bàyyi woon ba nëgë ni man maa ko téye, mi ngi te man.
Mi ngi ci yow.
Waaw.
Alors yaakaar naa ni nee naa la tey lépp li nga xamante ni ñi ñu koy gis à chaque fois bi ñu joxee, maanaam ñu la koy laaj ak yu demee noonu, day baax tey ñu toog ñu laaj la yëpp nga def ci li nga xamante ni moom mooy faram-fàcce. Mais gis nañ biteelu bayre njarata, gars yi ñu ngi koy wax, loolu moom la nga ñu ciy dikkalaatal ak lan la nga ñuy wax ci biteelu, parce que dañuy dégg à chaque fois ñu bàyyi di ko laaj.
Waaw, biteel bi mën nga kaa wane. Waaw, biteel bi macha allah nekk na biteel boo xam ne ci kàttanu Yàlla sun borom, képp koo xam ne maam da ngay yëngu ci wàllum njaay ak lépp loo xam ne da nga koy jaay ci wàllum place, ci kàttanu Yàlla sun borom nga wis ko si ci place bi, incha allahu rabbi njaay moo xam ne dafa làqatu woon ci place bi sax gisoo ko, dana génn ngi jënd ko.
Mooy biteelu kii njarata.
Waaw, bii ci njarata lay dox. Waaw, incha allahu rabbi liñ si war a def lépp def nañ ko si, nii ngi ko defaree noonu la leen la koy joxee. Parfois yi nga xam ne def nañ ko si lu si mën ne maaw dem dem som suróom si parfois miski bismilaay, yooyu yëpp def nañ ko si. Waaw, ba si parfois kaaba mi ngi si. Waaw, yi ma si sung yeneen sunguf yi ma si def nag ak suuf yi ma si def du ma ko wax nag, gis naa ne gars yi dañu période.
Waaw, da ngay bañ gaa yi pirate.
Waaw, du ma ko wax, foofu laa mën a yem. Waaye képp koo xam ne teewoo na ko, yomb na, yomb naa jot, yomb na, yomb naa jot. Te incha allah rabbi képp ku ko jël ba wis ko sa place, da nga xam ne la la waaj a daan jox ak biteel bi nga jël tey bokkuñu. Waaw.
D'accord, yaakaar naa ne loolu am na solo. Aussi tamit bëgg nañu tamit comme biteel bi mi ngi fi, bëgg nañoo xam sangatu njarata, ñu ngi koy dégg comme biteelu njarata daa am sangatu njarata bi, lan nga ñu mën a dikkal ci loolu?
Waaw, sangatu njare loolu nekkut ganti man, loolu te ubbeeku lay dox, diiru 7 fan nga koy sangoo.
Sangatu njare. Mais Seex bi, lii xaatim bi moom ah.
Waaw, xaatim bi lépp a ngi si. Kii mooy xaatimu dunya, maam àdduna. Kii mooy dunya, maam dunya soo ko déggee.
Yëkkati ko bu baax ñu gis ko.
Dunya soo ko déggee mooy lépp loo bëgg, lépp loo wuti àdduna rek kii mën na la kaa jox. Waaw, Abdou canga basang gi, lii basang la, dafa nekk loo xam ne incha allah rabbi du ku ko bëgg, du ñëpp si kayo kii ku amul sens dëgg, du loo xam ne dan la koy jox.
Mais Seex bi, lii ñaata jour nga koy bind lii?
Kii mën ngay fanaane di koy bindi tadu pare. Waaw, kii soo ko tàlloo nii xëjut saal bi. Waaw, ah kii lépp loo bëgg ci àdduna, muy nga bëgg a falo, nga bëgg am daraja, nga bëgg am bayre, ubbeeku, ngay banque, ngay tëju, kii.
Gudd.
Mën na laa yëkkati ba sa kaw.
Bi mooy sangatu njare bi.
Waaw, kii mooy sangatu njare. Waaw, mooy sangat bi nga xam ne moom laay def diiru 7 fan. Nag gis naa ne am na ñu naan sangatu njare, loolu tax tey ma indi ko ba xam ne bii bokkut ak sangat yi ni wax.
Parce que damay dégg nit ñi di ko wax sangatu.
Dan maa pirate, am ñoo xam dan maa pirate. Dégg nga ne sangatu njare lii secret la boo xam ne sama maam laa ko jëlee. Bii ku ko xam ku ne te man nga ko xamee. Man rek maa ko fiy joxe. Waaw, ba tax na képp koo xam ne maam yittewoo nga ko, incha allah rabbi, te diiru 7 fan, parfum yi mu àndal dana la ko wax nga jënd ko.
Ah, day am ay parfum yi nga xamante ni moom nga koy jaxase.
Dafa am ay parfum yoo xam ne moom lañ koy composé. Waaw, ak benn sunguf bu naan sungufu nimbali, moom nga koy boolee.
Nimbi.
Waaw, sunguf nimbali, sunguf bu xonq la. Moom ngay boole ci kàttanu Yàlla suñu borom nga sangoo ko, incha allahu rabbi, lépp loo xam ne maam da nga koy lijjanti sa àdduna mu tëla, dana sotti. Kii soo daan banque sax.
Mais sëñ bi, comme nii nu mu guddee nii, naka la ko nit di mën a jëlee, comme ni nga ko waxee, jëfandikoo ba koy sangoo?
Waaw, kii du lu ne xocc si woo. Kii ñaari paan ngay wut wala ñett nga def ko si.
Ñaari paan wala ñett.
Ñaari paan wala ñett nga def ko si. Kii ndimbalu njaboot la. Du yow dong sax yaa ko mën a jariñoo. Kii sa famille sax soo gisee ñoo xam ne mën nga leen dimbali, mën nga leen see dimbali ngi si sangu.
Ah, moom mun nañ ko bokk ak yu demee noonu.
Waaw, mën nañ kaa bokk. Waa kër gépp mën nañ kaa bokk. Su leen bëggee waa kër gépp am, waaye nekk ci kër nga ne yow rek yaa am, loolu teguñu ko fee, nan bàyyi yooyu, nañu dimbalante. Waaw, te kii mën naa dimbali, ndimbalu njaboot la. Incha allah rabbi, képp koo xam ne yittewoo nga ko ci kàttan Yàlla suñu borom, suñ la ko joxee, da si gis sa aajo. Te bii li si gën a yéeme,
Laa ilaaha illallah. Mais sëñ bii dafa gudd sax.
maanaam li si gën a yéeme, cangaay gi dafa am ñaari kër.
Waaw. Ñaari kër.
Ñaari kër. Kër gi tey jii bala ma la kaa jox, soo ñëwee da ngay toog, mën na la lan nga bëgg sa àdduna, nga ne ma lii laa bëgg, lii laa bëgg, ma bind sa tur, wax la li nga bëgg.
Maanaam.
Gis nga kër yaa ngi nii, gis nga ko. Ma bind la, ma bind fii li nga bëgg lépp def ko si, bindaat fii li nga bëgg lépp def ko si. Waaw, mu nga xam alal, wala nga ne damaa bëgg a falu, wala nga ne damaa bëgg Ousmane Sonko jël réew mi 2024, wala nga ne damaa lépp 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 ci lépp la man, wala nga ne damaa bëgg Macky Sall wàcc, dama ko si def.
Loolu mi ngi ci yow léegi li nga xamante ni moom mooy fal Ousmane Sonko.
Loolu moom fi bàyyi de.
Ah bon?
Waaw, te xam-xam si laa juddoo, si laa màggee, si laa yaroo ba toll nii ma toll.
Kon tey lii nii mun nga cee fal ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, lii nii lii.
Man xaalis xam-xam dama leen ngéntee. Ah, lii waxuma la Ousmane Sonko, man waxuma mën naa fa la Ousmane Sonko, waaye ma ko sax lii mën na kaa folli. Waaw, lii lu mu mënul amut ci àdduna. Kii mooy duniyaa, wallaay xasim, kii mooy duniyaa, lu mu mënut ci àdduna amut. Waaw, kër yi, ñaari kër yi ngay séen si leen bind sa soxla lépp ngi def ko si nga sangoo ko. Waaw.
Ndomba njara bi nag. Seex bi daa wér tey daa aalu de.
Waaw, ndomba njare gi da ngay ñëw ci pot yi, pot yooyu ba pare.
Waaw. Ci po yi, waaw, po yi, waaw.
Waaw, pot yi nekk na pot yoo xam ne incha allah rabbi képp koo xam ne maam yittewoo nga ko ci kàttan Yàlla suñu borom. Loolu nag pour jigéen moo ko tax a jug.
Nu mu tudd po yi?
Waaw, Pot yi jongama la tudd.
Jongoma.
Waaw, jongama. Incha allah rabbi képp koo xam ne yittewoo ko ci kàttan Yàlla suñu borom, suñ la ko joxee, da nga koy diwoo. Yaa xam loo bëgg a yokk nag, pour fes lay dox ak as si lay dox, amul benn effet secondaire naturel, du yàqu yaram, du la jural dara. Ndax ñun lépp lu ñu joxe rek, maam lépp lu ñu joxe rek, maam am na fu ñu ko teg. Waaw, ba képp koo xam ne maam yittewoo nga ko, incha allah rabbi suñ la ko joxee, da nga si jot te da nga si gis résultat, te nit ñaa ngi fay jëli. Fii
Mais lii pour jigéen kese la, amul bu góor?
waaw, bii pour jigéen kese la.
Am na bu góor.
Waaw, am na bu góor, waaye bii pour jigéen la, bii pour yokk la. Jigéen ñi ñoom lañ koy jox. Waaw, dan xam-xam bu wóor bu leer nañ lan si am.
Lan lay yokk lii lan lay yokk?
Bii fes la yokk ak i aas. Waaw, fes la yokk ak i aas. Incha allah rabbi képp koo xam ne maam jigéen la, pour nga am loo bëgg a yokk sa yaram, soo ko diwoo incha allah dañ si gis résultat. Te fépp ñu ngi ko fay yóbbu, te ban kat da lay joxe yàgg na, te depuis boobu ba na nga ni mosoo dee kenn ku ne li ngay joxe baaxut wala def na nii sama yaram. Te ñun lépp lu ñuy joxe muy def te aw yaram, danañ ko xool xoolaat ko. Waaw.
Kundung njare.
Waaw, kundung njare dama koy joxe. Boobu 7 téere la.
Kundung njare bi.
Waaw, kundung njare at ba at la ma koy liggéey, su ma ko déggee lu bari la ma siy liggéey teg.
At ba at.
At ba at laa koy liggéey.
Pour benn kii boobu rek.
Waaw, kundung njare li muy dox bari na. Day dox ci wàllum fetal.
Ah.
Waaw, kenn du yëg ci ngànnaay jëmale ko taal, waxuma la taal waaye du tàkk. Day dox ci wàllum fetal, waaw.
Ci wàllum fetal.
Ak lépp loo xam ne maam wàllum jam-jam la, kundung njare da siy dox. Waaw, boobu dama koy liggéey. Soo bëggee sax nga taxaw ma taxaw ma takkal la ko, ma tiire la.
Ah.
Waaw, soo ko weddee li may wax ni suba ñëwal sama kër ma defal la ko.
Boobu mooy
Da ngay toog Du bàkki Seexul Xadim du tàkk.
du tàkk.
Da ngay toog ma toog ma taal la, ma nga gis mu ne karaj, du tàkk, du tàkk bay génn.
Yaay
Waaw, bii sungufu jabet la.
Sungufu jabet.
Waaw, xam nga yi Bariwul mama lu ma koy def, waaye damaa xam ne àdduna bi léegi dafa jaxasoo. Te lépp looy def lu ne mu dugg ci yaramu nit, war nga kaa leeral ba gis na kii lii kat nga génne woon te télé ba. Ana la nga waxoon, ndax lii la nga génnaan vidéo yi nga ne lii la. Te léegi maaman yi danoo bari, te ñi nga xam ne dundu wax lu dëgg dafa bari.
Bari na moom.
Loolu tax soo dee liggéey da ngay wax yow yaay kan. Yaa ngi dee wax sa cosaan, wax fi nga bokk, ñi nga xam la, ñi ràññee la, ndax ngi bañ laa laaxaal ci ñi nga xam ne dundu wax na ko su dul noonu. Loolu tax lépp lu may wax dama koy leeral, ndax lu dul dëgg lu ne du yàgg. Waaw, te lii ba ma sa dalee nekk yàgg na. Musuma si am benn jafe-jafe. Te loolu lépp yor lu leer naññ ak xam-xam ak sonn si suba ba ngoon. Lépp lu xam ne lu may def rek la te xam sama temps te xam-xam laa koy def. Waaw, kii te jabat lay dox. Incha allah rabbi amut traitement. Man du ma sëriñ boo xam ne foo toll rek da ngay jël nii ki di koy traitement, di koy sonal. Loolu baaxul.
Da nga koy jox mu def.
Waaw, na ni yërëm client yi.
Ndeysaan.
Client su sonnee daw ñëw te yow da nga koy yërëm, dimbali ko nga faj ko. Ndax ki nga xam ne dafa sonn, amul dara di faju. Jàpp naa ne kooku waroo kaa gën a sonal.
Dëgg la.
Te gis naa ne léegi sama mbokk sëriñ yoo xam ne nit day ñëw sonn lool, ngi ñëw di koy gën a sonal. Loolu baaxul, nañ daw la yërmande li ñuy def. Comme que yow li ngay wax dëgg la.
Te bari na ay arnaque moom, wax dëgg fa Yàlla.
Comme que yow li ngay woote dëgg la, lii nga def man nga ko. Comme képp koo xam ne maam dafa sonn, soo ñëwee nga dimbali ko li laay war a yi, day tax su demee ba am li mu bëgg mu mën a jaamwaat Yàlla, li nga bëgg yow te mu defal la ko. Man loolu ndam loolu laa bëgg ti man. Kii ci jabat lay dox. Incha allah rabbi képp koo xam ne am nga jabet ba muy lay te yàqal lu bari, ñam yi lay aay yépp nga bàyyi ko.
Sonal.
Kii incha allah rabbi lépp loo xam ne dañ la koy aaye, soo ko laalee da nga sa delluwaat, da nga ko lekkaat.
Danga koy jëf ah sunguf bii nii.
Waaw, kii dalay day raxas jabet, da koy din ba mu set wicc. Waaw, lii man naa kaa garanti. Waaw, sungu fu leer nañ laa ko teg. Sungu boo xam ne Alxuraan karim lañ ko composé, te Alxuraan karim lu mu mënul amul, rawatina bàqara ba naase. Lépp loo si ñaan liggéey ko si suñu borom nangul la ko.
D'accord.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.